Sun boroom subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne wóolu na ne dana dajeeg Yàlla rek nay jëf-jëf ju baax. Képp koo xam ne gëm na dekk ak fay jëf, yarju dañ koy firi rek yaakaar, waaye mooy kóolu. Képp ku wóolu ne dana dekk dajeeg boroomam na jëf-jëf ju baax, fal ya'mal amalan saalihan, ndax lu mu jëf rek moom la fay fekk. Kon na jëf-jëf ju baax ngir fekk ko ci boroomam. Wala yushrik, bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boroomam, ahadan kenn. Bul bokkaale Yàlla ak kenn, bul bokkaale Yàlla ak leen. Loolu moom wax dëgg daa bokk ci yi nga xam ne rek suñ boroom subhaanahu wa taala nanguwu ko, nanguwu ko, nanguwu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na màkk 13 at yoo xam ne jàngale tawxid rek ci la nekkoon, jëmmal gëm Yàlla ak wéetal ko ci xol yi. Cheikh Amadou Bamba daj na lu ne ngir jox ñu tawxid, daj na lu ne lu ne rek ci digganteem ak nasaraan yi ngir jox ñu tawxid bu sell, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Kon waruñoo sàggan mukk rek ba di ko wàcc muy rot, waruñoo sàggan mukk ba di ko wàcc muy rot. Yàlla nañu ko gëm te itam nañu ko wéetal. Suñu borom subhaanahu wa taala nañu ko gëm te nañu ko wéetal. Nañu am imaan, nañu am tawxid. Imaan mooy gëm sa borom, nangu ne lu am la, waaye tawxid nga muy mooy nga wéetal ko, kennal ko ci lépp. Ilahukum wa ilahun wahid, laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Nañu gëm Yàlla te nañu ko wéetal. Sëriñ bi ne man de foofu laa nekk, ndax allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, wala ushriku te duma bokkaale bihi ak moom shay'an dara dara. Nee na man Yàlla mooy ki ma moom, mooy ki ma bind, moom te duma ko bokkaale ak lenn, duma ko bokkaale ak lenn. Wala xawla, amuñu pexe nag ci moytu mboolem li Yàlla tere ca na mu ko teree. Wala quwwata, amuñu kàttanu sax ca la mu digle ca na mu ko diglee, illa bihi, lu dul ci ndimbalam. Mooy rek bëgg nañu jëfe lépp luy ndigal, bëgg nañu bàyyi lépp luy tere, waaye nag néew nañu doole, néew doole koo xam ne xam nañ ne mënuñ ci lenn lu dul ci ndimbalal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñu ñaan ko ne allahumma, yow buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi, ijaal naa, Yàlla na nga ñu def minal muttaqiina, ñu bokk ci ñi nga xam ne wekk nañ la. Muttaqin mooy ñi nga xam ne wekk nañu suñu borom subhaanahu wa taala. Al muttaqin fii ñim ci jiblu mooy ñi nga xam ne wekk nañ suñu borom subhaanahu wa taala wegu jëfe ndigal ak bàyyi tere. Su Yàlla diglee rek nga def, ak lu mu naqare naqare sa bakkan danga ko not ba def ko ngir wekk Yàlla mi nga xam ne moom moo la ko digal. Su suñu borom subhaanahu wa taala tere itam da nga bàyyi, ak lu mu neex neex sa bakkan itam da nga ko not ngir bàyyi loola, ngir wekk sa borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo la tere. Loolu mooy wekk Yàlla. Muttaqin mooy wekk suñu borom, waaye firiwut ragalu tiit. Loolu xawfu moo koy tekki. Xawfu mooy ragal mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu waxee taqwallahi mooy wekk Yàlla wegu bu diglee nga def, ak lu mu metti metti, bu teree nga bàyyi, ak lu mu neex neex. Daan na ñooñu allazina mooy ñi nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci ñoom, mooy ñi nga xam ne da yaa ngi leen di nangul seeni jëf te di leen nangul seeni ñaan. Ñooñu la ñu ñaan Yàlla mu booleñ ci. Daan ne wala tajaal naa, Yàlla boo ñu def nag min allazina ñuy bokk ci ñi nga xam ne dalla sànku na saayuhum seeni jëf fil xayaati dunya ci dundub àdduna bi, te waxum ñoom yaxsiboona ña nga njort ne annahum ndaka ñoom yuxsinuna ña ngay rafetal sun xan ay jëf, sun xan jëf, ña ngay rafetal seeni jëf. Nee na Yàlla boo ñu boole mukk ci ñi nga xam ne seeni jëf daa sànku fii ci àdduna, ñu umpale ko jàpp ne la ñuy def lépp baax na te fekk la ñuy def nanguwoo ci dara. Loolu alquran moo ñu ko nettali. Hal unabbiukum bil axsarina amalan la wax, ndax duma leen xibaar ñi nga xam ne dañuy perte seeni jëf ëllëg. Mel ne dañ ko ne bëgg nañ koo xam, mu ne allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunxan. Mooy ñi nga xam ne seen jëf fii ci àdduna lañ koy supprimer mu yàqu, niil, nekk habaan mansuur, ñu umpale ko jàpp ne la ñuy def baax na, ba ëllëg ñu dikk te duñ fa fekk dara. Te loolu mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ak kenn, baa ñuy bokkaale Yàlla ak lenn. Bokkaale Yàlla moom dafay lakk jëf, loolu moom suñ borom du ko toléré ci kenn. Yàlla moom ñor na ko lool ngir ñu wéetal ko, ñor na ko. Boo jàngee alquran rek xam ne ñor na suñ borom ngir ñu kennal ko. Fëgg na dënnam ne innani ana allah, wér na ne man rek maa Yàlla te kenn du Yàlla ku dul man. Innani ana allah te laa ilaha illa ana.
Yàlla moom shahidallahu la wax, moom Yàlla ci boppam seedeel na boppam ak nekk gum nekk kenn, malaayika yi seede ko, nit Yàlla yi seede ko. Suñ boroom ñor na ko lool ngir ñu xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Wax ne wa qaala allahu laa tattaxisu ilahayni isnayni innama huwa ilahun waxid. Fëgg dënnam ne fa iyaaya farhabun, loolu waxee nu fëgg dënn la. Moo tax ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ak kenn baa ñuy bokkaale Yàlla ak lenn, seeni jëf moom lu niil la, lu ñu nanguwul lay doon ci lu leer nañ, ci lu leer nañ. Kon nañu am tawxiid bu baax ni ñu ko Sëriñ Tuubaa joxe, nañu ko téye ak suñ fukki loxo. Yonent bi day moom moo gën a màgg ñëpp, te suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko soo ma bokkaaleeg lenn rek sa jëf yëpp daal di sippi ko. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk te kon wala takunanna min alxaasirin. Soo ma bokkaalee rek sa jëf yëpp day daal di sippiku te da nga perte comme ñëpp. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla wax ne wala taxrim na, Yàlla boo ñu xañ ajra haza taalifi, tiyaabay taalif bii di téere bii, wala ajra xayrihi, du caaginu beneen yoolit budul moom. Dina tiyaaba ji ñuy séentu ci téere bii, yow Yàlla boo ñu ko xañ, Yàlla na nga ñu ko jox, ak itam bépp yool bu ñu yaakaar ci jeneen jëf ju mën a doon. Daal ne loolu nag mi ngi ko ñaan bi jaahi sayidina, ci daraja yi suñu sang Muhammadin, te mooy Muhammad. Salla, Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama te dolli ko ak musal.